Lan mooy lixlaas?
Lixlaas.
Ah, nii nañ la.
Ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Serigne Niang.
Julli ñaata farata la am?
Julli.
Ah.
Juróom.
Julli.
Julli, waaw.
Ñaata farata la am?
Julli juróom la.
Waaye waxuñu julli juróom.
Allo.
Ñaara farata la wax, xamoo dara.
Waaw. Ñaar kon. Ñaar kon, waaw, ñaar.
Grand, ziar na la.
Sant Yàlla.
Yaa ngi jàmm?
Maa jàmm baax.
Lan mooy lixlaas?
Waaw, yow mii après.
Lan mooy lixlaas?
Yow saa daal. Li jënd ma fii. Waaye li jënd ma fii. Lixlaas la ma laaj. Waaye li jënd ma fii waay.
Kilifa gi, nuyu nañ la.
Ah.
Nuyu nañ la.
Jaar na la.
Première question, sangu farata ñaata farata la am?
Ñaata farata?
Waaw.
Ñaar. Benn benn. Jàpp benn benn am na. Neel waaw. Yéene ji mooy jiitu sax, waa yéene ji. Da ngay yéene, su la neexee nga def yéene. Su la neexee tamit nga commencé maanaam si sa yéene yi, commencé sa naq bi jëm ba.
Fama.
Waaw.
Maam Fama, tey dañu amoon ñetti yàlla laaj yu ñu lay laaj. Bu njëkk mooy faratay njàpp ñaata la?
Set.
Set, ban ak ban?
Yéene. Raxas sa kanam. Raxas say loxo. Masa. Raxas say tànk. Bomb bi ak gaawal bi.
Macha Allah. Léegi beneen bi mooy imam bi bu doon jiite julli ba fàtte ni jàppuwul, nan lay def?
Xanaa day sëlmal, dem jàpp, ñëw baamuwaat julli bi.
Day sëlmal, jàpp, ñëw bambuwaat julli yi.
Je pense.
Waaw, loolu après ñi seetaan ñooy jugé quoi, ñooy wax ndax baax na wala baaxul. Beneen mooy nan la ñuy sangoo farata?
Sangu farata dafa am trois façons. Façon bu njëkk bi mooy da ngay jël ndox bi, léegi soo bi ci ndab bi nga jël, da nga koy dëngal, nga raxas sa loxo yi trois fois. Mais soo koy def nag, doo jël sa loxo yi doo ko dugal si biir soo bi de, da nga koy dëngal. Boo raxasee ba pare, léegi am nga possibilité jël loxo yi dugal ko si, nga jël pot nga raxas si, tàmbali sa jumbax ba sa oom. Léegi soo eggee fi ngay sa fi ngay sa awra, après nga wax, nga yéene sa xol fas yéene sangu farata. Après nga jàpp benn benn. Léegi sa jàpp si nopp yi nga yem. Après nga tooy sa loxo yi, nga teg si doq bi nii def ko fii pour nga yee sa karaw bi, sa karaw bi yeewu, parce que soo ko yeewul mën na indi bopp bi métti. Après nga raxas sa bopp bi trois fois, nopp bi nga dëngal ko, kii bi, doq bi, côté bi ba si oom bi ak fii, raxasaat oom bi, ginnaaw bi, dënn bi, biir bi. Léegi dañoo sàtt si booy sang farata nga mujjee.